Nekk ak moom, kooku dëkk ak moom, ci kooku la doon jëlee ay weccet ak yooyu ba jabar. Léegi nag police dugg ci, ñu ne dañuy def, dañuy divorce, ñu ne dañuy divorce moom ak jabaram. Seede Yàlla, xaaral ma arrêté li waaye bi seede yi ndànk rek sama gars yi, ndànk rek, ndànk rek, affaire yi dana dee, da ngeen di dinañ tey de. Fii lu waay defu laal am nañu ko xam, dañu dul wax rek, mais lu waay defu fi am nañu. Mais Coura Macky nag dinaa leen gën a indil mbiram lépp, parce que affaire yi dafa bëri ba nga xam ne foog ma def ko dossier par dossier, dossier par, dafa bari, 5 heures de temps dafa bari. Dama leen di rapide rek ci Coura Macky bii. Mu ne ma Coura Macky ça fait un an indiwu fi dara, dafa dem foofu ba am ay problème. Nee na ma laajal Coura Macky lan moo tax ñibbiwoo, lu tax nga ñëw toog. Laajal ma Coura Macky lan moo tax nga ñëw toog Sénégal. Mais Coura Macky dinaa ñëwaat ci yow nag, say dossier lépp laa yor. Coura Ndiaye fa nga jógee, ka ngay àndal, tur yëpp laa yor. Na nga fa nga nu nga noon cagatoo, dinaa la indil sa tuuru far bu mujj bi, sa tuuru far bu mujj bi dinaa la ko indil incha allah. Wax la jabaram moom, jabaram bi mu nekkal en état de divorce, nan nga tasee diggante boobu. Sa jëkkër dinaa la indi, sa ex sa jëkkër dinaa la indil turam. Troisième doom bi nag kooku nanguwul ne moo ko jur. Mu ne ma fils, ma ne ko waaw. Mu ne Coura Macky bu la xoolam tey boo la njàkkantloo du siggi xool la. Ma ne ko ah dafay rus. Mu ne ma déedéet, elle n'est jamais lucide te dafa tilim, dafa tilim te elle n'est jamais lucide. Mu ne ma nag sincèrement ñun la àndal nag quoi. Mais je te dis chaque jour ma ne président il faut ñu moytu di takk ci ñii, di takk ci ñii. Mais nee na même comme président moom aussi ñoom Mahmoud Saleh fa ne di toj kaas yi, di rajaxe caga buñ for indil ko ko, bandi buñ for indil ko ko. Bon loolu moo tax président tu vois ak dina boy Coura Macky, El Hadj Diouf, Antoine Diome. Antoine Diome nag laa xam ay dossier am. Antoine Diome laa man musuma xam ne Antoine Diome substitut procureur la woon. Yéen est-ce que yëg ngeen loolu? Antoine Diome mii c'est ministre de l'intérieur. Yow boy fépp fu mu jot a jaar nekkoon ci tribunal yi lépp lañ ma jox. Antoine Diome bu mu génnee ku mu chef supérieur am ku mu ànd substitut procureur la woon. Antoine Diome bi ngeen di gis ministre de l'intérieur. Mu ne ma booy bu am fit a ngi noonu, booy bu am fit. Mu ne ma booy rakk fils xam naa ne ku am fit nga, mais Antoine Diome dalay lekk. Ma ne ko Antoine, mu ne ma dalay wan ci fit, c'est pas pour rien Macky Sall teg ko fi. Mu ne ma substitut procureur la woon. Loolu moo ko boole jabaram bii nii, jabaram bii nga xam ni nee na avocat la. Jabaram bii mu ne ma dafa jënd diplôme boobu, da ko jënd. Dior Diagne, Dior Diagne tamit am ay jaar-jaar yu doy waar. La ilaha illallah. Dior Diagne sàcc yu mu def, dem jaar ci suuf, jàpp benn ko ku ñuy tagg Youssou Ndour sax woy na ko, mu dem jaar ci jabaram, ñu dóor kooku extorsion de fonds, tout lépp maa ngi ak moom, lépp dossier yëpp maa ngi ak moom, mais cas par cas lañ koy def.